Léegi woykat yi waxoon naa leen bu fi kenn woy, xamoon naa ni seen làmmiñ yi baaxul, bu ñu xaase ba ŋaan rek a jeex na. Queen Biz de dafa dëgër bopp woy na, Sidi Diop moom buy ŋaan rek ñuy toog. Waat ni fu nu jekko ngeen yàqal nu ko, na ñëpp wane ginnaaw sëkk juutu leen. Naar yi naar yi duñu sangu. Na ngeen ko def ni ko jaw waxee. Kuubi kuubi lanu bëgg. Bu kenn xaddi gàcce ngalaama jabaray des la waar woo.
Oh.
Cet gu bari rekk nu topp bu yaay yaakaar tas na.
Oh, c'est dommage.
Xamoon naa ni woykat yi bu ñu woyee rek ñu ñàkk.
Oh, ça c'est vrai.
Selbé Ndom, ragalal Yàlla, li nga ñu wax yëpp amul.
Ah, quand même.
Ñi am baatin dëkk xamuñu leen, ngir Yàlla may ñu jàmm.
Te duñ leen mës a xam.
Bon, monsieur Sall, vraiment bëggoon nañ xam pétrole bi fu mu jógee, 6 000 milliards yi nu mu demee, Frank Timis fu mu jógee, xaalis bi nuñ ko lubalee ak fiñ ko yóbbu.
Pétrole dëkk bi fu mu jógee, 6 000 milliards yi, Frank Timis nu mu ko lubalee, fiñ ko yóbbu. Xam nga bu baax sa 400 000 doo ko jot. Sos baaxul, defuma dara. Teg na kaamin jàpp waat nangu woo ma gëm lu ci soyot. Pétrole dëkk bi fu mu jógee, 6 000 milliards yi, Frank Timis nu mu ko lubalee, fiñ ko yóbbu. Xam nga bu baax sa 400 000 doo ko jot.